Jaar waay yoo xam ne ban bu ci nekk dana yàgg ci moom ne junni at, doonte gaawee na ci nit ñi ne genn ku bët itam. Foofu la mat ne xalaat daan bu na ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën. Waaye wax ñu yéen a xamee ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñu ci ñoo ñëkk te xet li jaam ñi indi leen, leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam màggug suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak li nga xam ne lu ko neex def, lu ko soob mu def ci moom te dara du ko ca dikk. Ndax bu fekkee ne jaam ñi nga xalaat loolu di xalaat taxawaayam ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ne mooy almalikul jabbar, nga xam ne laa mu'aqqiba li hukmihi, lu mu xas ba àtte keneen dootu ko seet, ala kulli shay'in qadir, lu nekk la man dara tawu ko, te ragalul kenn, yéemul dara, xeebul dara, nguuram gi lépp topp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu, la fa laaj xam na ko, xobi garab yeeg nu mu toll ak reen yi ak malaayika yi, malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen ganaar yi ak ndundat yi, lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak na mu mujj ak lam ca nam, lépp di lu teew te suñu borom tàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag ci loolu le. Kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku, dana xam ne jaaxle googu mu jaaxle moo tax muy wuti sëriñ bu mat sëriñ. Ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu sadiq daan ca àgg. Ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte, am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ. Naka noonu taalibe bi itam am na ay charte, am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi, mat teggin yi, bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëggalam. Waaye nag ñi ci nekk bari gi bari ngir ñëw mën ko waxtaane, waxtaan wi dana war a yaatu. Li ci nekk rek moo di ne am na ngant loo xam ne dafa dab ci fan yii ñu di am yére bi. Waxtu woo xamee ne yàggal nañu wax ci kaw rek, dal di am ñu ak bopp buy metti. Noonu ñaan Yàlla na suñu borom saafara.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu itte woo woon na tërbiyee jaam ñi, maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom, lépp luy waral ak texe bi ci ñoom mu dindi ko, dugal ci seen xol lépp luy tax a texe, moo di sopp Yàlla ak Yonent bi ak sopp sëriñ bi. Mu xam le itam ne fépp ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko. Mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara desul, ba nga xam ne li mu bind ku ci yam nga jàng lépp, dara du la manqué ci sa zahir, dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee. Xëy bi lim ci nekk lépp ba lim fi jóge, jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon. Daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng, daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi, di leen xamloo bon boni jamono ak yàqu-yàqu ak pexey seytaane, di leen ko wattandiku loo. Daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete, daf daan joxe ay misaal bu bari di waare. Dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu baree baree bari bari la. Daañu faral di dégg ñuy wax ne bu nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari, benn ci mu di bu murit yi baree di dem te duñ leen xam dawa ñu noonu. Ñu def ñu mbiri làng yi daan def boobu mooy di watu ay pax ak giri ak ay faaraara yooyu le. Waaye buñ demee ba sori, xam ngeen ni àll gànnaar mel, mu réer. Fekk na nag sëñ bi mas naa taxanlu matt mu baree baree bare, jëkki ba benn bis jant so, mu dajal ñu ko ci pénc mi ne nañ ko taal. Buñ ko taalee jëneer ba réer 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 ba fotol di ko seen. Bu jël daataan jot, gaa ñooñee watu woon wati yooyu juróom ndër yi ak si ci suba si biñ nuyoo. Muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def, te it yar jaam ñi ak yee leen rek moo ko ci dugal. Bu mu leen laajee ne leen, mu leen na ngeen def ba ñëw, mu ne noonu de dañu nuru nuruloo nag daañu sàggan ñooñu le. Mu ne na ngeen def nag ba xam béréb bi, ñu ne ko nun de safara woowu ñu taaloon moo ñu gindi. Mu daal leen ndaxam fépp fu réer safara lay gindi. Fu mu koy waxee benn lu mel ni wunk dox ca kaw tubba, ñu defee ne wunk la, Biñ ko dóoree ba mu daanu dee, ñu xool ko nag ci kat ci ndax la duut, mu ne ndaxam lépp loo bëggul ku la jaawaleeg moom, bul niru, bu ko niru niru loo. Nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp. Loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp ku niru niru ay nit, yaa ñoom a bokk. Al mar'u ma'a man ahabba. Loolu lépp sëñ bi daf ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooye boppam, ndax jëmmi doomu aadama lu Yàlla diisal la, def na ci biiram lu diis lu am solo. Waxtu wu ko jaaralee fu mu warul a jaar, tooñ na Yàlla tooñ bu rëy, ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey, bind jëmm ji mu roog jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, def ca xel, def ca xol boo xam ne ndabal xam Yàlla la, di ndabal leer. Nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la, jëfandikoo ko ci loo xam ne lii luy naqari Yàlla la, tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci Yàlla. Kon sëñ bañ na kuy nuru nuru ku sàggan. Bu jógee ci loolu, taalibe bi xam na, war na xam ne xàq sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk, mënu koo matal. Tax sëriñ bi, ab taalibe du alal ci moom, du alal, ab liggéey la, ab yen la, ab coono la. Képp koo xam ne jàpp nga ko alal, bu keroogee da nga xam ne njuumte la. Ndax am na charte yoo xam ne képp kum dajewul ci yow, boo nangoo addiya lekk ko, bu keroogee te amuloo añ boo fayee ñàkku gor woowu nga lekkoon, da nga am tiis woo xam ne da nga rëccu rëccu goo xam ne rëccu du ko mën a weesu. Bu fekkee ne rafet njort li ci dugal, wala da nga woyafal mbiri Yàlla, wala da nga gàtt xel, wala da ngay toppandoo. Ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi, amuloo añam ëllëg, yewi woo ko mu seeti feneen, nga gàllankoor ko ba yowmal xiyaam, amuloo loo ko fayee, bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow, dana jël xàqam ci yow de. Ndax Sëriñ Tuuba wane na ci Masalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel. Sëriñ bu mat sëriñ, taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male. Du ko campagne, du ko propagande. Fi mu ko sañ a campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yéwénal mbiram, te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxee mukk. Loolu yërmandeem dina tax mu xëcc ko, waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam. Ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko, lu waay baax baax baax, boo ko taggee fi moom, donte moom xamal na ku baax la it, mu naqari ko. Waxtu woo xamee ni wàcc nga ko pare dem wuti feneen, mu am naqar. Nee na nag kooku alkande dal na ko, ndax bu fekkoonte ne muccub jaam bi rek ko itteel, kon mucc gi na ko amee ci moom, na ko amee feneen, ñoom lay yemale képp. Wala yu baari bi irtixaalihi abad. Loolu tax Sëriñ Tuubaa xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ak lan moo leen di musal, ak ci war a jëm ci Yàlla, lan moo koy àggale ci Yàlla. Ni mu daan tërbiyaa, daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam. Bu fekkee ne dafa rëy, lan mooy dindi rëy gis? Bu fekkee ne dafa tàyyel, lu koy lanay dindi tàyyel gis? Bu fekkee ne dafa bëgg àdduna, ana lan koy dindi? Bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja, lu koy dindi? Ba ràggi xol yi jeex. Moo tax mu daan xiifloo nii, di leen marloo, daan taral seeni jëf, di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci xol, ci sa xol lu ko waral, di leen xiir ci ñàkk, di leen liggéeyloo liggéey bu metti, loolu lépp ngir wulli leen. Ndax ku ñu tërbiyee ak ku ñu tërbiyewul ci zahir, boo ko dee xool, mu mel ne der wu ñu tëbëj ba mu nooy nepp ak der bi nga xam ne dañ koo fees rek ko ci ko mu wow. Noonu ñu wutee. Mu di leen bu max ci ak wéet ngir ñu bañ leen a wàll genn ràgg, ngir bu ñu wéetee mën a xalaat seen digganteeg seen borom, seen digganteeg sëriñ bi nga xam ne mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci Yàlla, mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci mucc. Ndax ñi nga xam ne noonu la ñu xamee nit ki fi mu toll, Bu tolloo ci di jag te jag gi landeegul ci moom ba lëf mën na koo fàbbi, lëf mën na koo wàll, dañ leen daan ber. Noonu Seydina Omar waxe woon saaba yi, ku ko ci tàgg bëgg a génn Madinatul Munawwara, mu ne la déedéet, jihaar yi nga daan jihaar ànd ak yonent bi am nga ci lu la doy, léegi li gën ci yow mooy bu la àdduna gis, bul gis àdduna. Ndax nit dem na ba jag, defe ne sotti na, mu won fa gannaaw la mu doon def, dugg àdduna jaxasoog ñeneen ñu soppi ko ba wëlbati ko, dindi lañ ca defoon, yàq ko. Loolu la nag képp ku ko mën la fegul sa nit defe nga. Daf daan wax ne képp koo xam ne xamal na la àdduna, sonal na la. Kon nag mbir mi nekkul lu jàppandi, nekkul lu woyof, nekkul lu yomb. Lépp lu baax laaj na coono, laaj na muñ, laaj na sonn. Te képp koo xam ne bëgg nga li ngay wut nga am ko, te nga mucc, nga dëgër ci Sëriñ Tuubaa sax ci, na nga seet lam daan digle ak la mu daan tere, nga wattandiku lam daan tere, def lam daan digle, te saxal sa xol ci Yàlla ak yonent bi ak moom. Képp koo xam ne woyofal nga ko, waru nga. Sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon, yërëmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam. Taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xàqam ba fay ko mukk, mënuñu ko ak lu ñu mën a def. Matam gi matoon ci bëti képp ku ko gis tax na boo ko dee xool yaa ngi jaamu Yàlla. Gis boo ko gis, boo toogee balay jóg ci yow di la xiir ci lu baax, di la bañ loolu bon, dana mat diir bu yàgg. Loolu moo tax sëriñ bu mat sëriñ ñu bëgg ku koy faral a ziar. Sa mat gi mu mat tax na sàmmonte gi mu sàmmoon toog sharia ak xaqiqa, lépp loo xam ne Yàlla màggal na ko, jox na ko cër ba ca war. Téere yi dañu wax ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi. Wali yi dana am ak jege Yàlla, am ak xam Yàlla, ba Yàlla xamal ko ak muccam, mu mën a musle itam. Waaye xam Yàllaam def mu doyloo xaqiqa ba sàggane sharia wala mu sàggane ci dara. Sëñ Tuubaa moom kaamil la, te kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam Yàlla, leer xam gi du ko gënd mukk ba mu sàggane dara ci àtte sharia. Ndax lépp lu Yàlla màggal, yonent bi màggal ko, wala Yàlla digle ko, daf ko fonk, fonk boo xam ne bii mbindeef mënu koo weesu. Warmaal na ki ko bindoon warmaal boo xam ne jéggi na dayo, warmaal na yonent bi warma joo xam ne jéggi na dayo, sopp na leen itam sopp goo xam ne tax na léppam di texeel. Itteem itam nekkoon na itte joo xam ne bàyyiwul kenn ci jamono, matale na lépp. Li ñu naan mujje woo fa mu réer, Sëñ Tuubaa du mujje mukk mu réer. Lépp ma mat, lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mat sëkk, jox ko xàq ja ci war. Waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko, Sëñ Tuubaa warmaal na yonent bi warma bu rawanteeg, bu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala Yàlla fonk ko, mu woyofal ko. Loolu moo taxoon ci zaahiram ak baatinam lépp ay jëfam di yu yéeme yoo xam ne yii lu yéem jaam ñi la. Dañu wax ne nag kon mbaam bu ŋaaxee mbaam doo nga koy tontu, xaj bu mbawee it xaj doo nga koy tontu. Kon nag képp koo woote ña xeetoog yow ñoo lay wuyu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo, war nga fonk zahir ak baatin, war nga góorgóorlu ci sa zahir, rafetal ko, rafetal say teggiin, matal sa diine. Daan dem ci teggiin ak yi Sëñ Tuuba bind ak lim ci wax bu ñu demee tuuti. Kon li war murid bi moo di sopp sëriñ bi ba jeex takk, ndax Sëñ Tuuba nee na sopp gi ma leen sopp du caa génn moo leen di jëriñ, waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moom leen di jëriñ. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran daf ne ko: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina. Yow du caa génn koo sopp rek da nga koy mën a texeel, waaye ki Yàlla sopp te mooy ki la sopp yow mooy texe. Moo tax niru boobu nga xam ne xeetu ki topp rek ak ki mu topp askanoo gi ñu askanantoo ba Yàlla boole leen aw yoon. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al-arwaahu junuudun mujannada, roo yi ay lël, ay kuréel la yu suñu borom boole. Lépp loo xam ne lii suñu borom wanale na leen, gëndale seen diggante, dañuy doon benn. Boo xam ne ci féewal leen dañuy féewal, ndax wàllu yi bu ci nekk dafa am ñaari leer, leer buy xëcc ku ñu yërëm ak leer buy bëmax ku ñu xañ. Kon Sëñ Tuuba dafa am leer goo xam ne gii day xëcc képp ku Yàlla yërëm, Moo tax te it ak leer boo xam ne bii day ba max képp ku war a texee bi. Moo tax mu ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba, képp koo xam ne soppuloo na suñu borom bind na texee bi ci àlluwa ji nga xam ne lu mu ci bind du ko far. Suñu borom itam may ko mat boo xam ne fu ko jaamu ay ci moom woowe mu wuyu la, may koy sutura soo xam ne képp ku aju ci keneen koo xam ne matuloo la nga woote, boo woowee kooku moom mu wuyu la ngir suturaal kooku. Mu ne kon daana sonn waxtu jamono bépp, dundam bépp mu di ko liggéey, te du tax mu mën a matal lenn ci xàqi ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy buntu texeem yowmal qiyaam. Ba nga xam ne bu fekkoon gént na gis ni xaqam demee ak sëriñ bi, dana mel ne day julli mu topp ci moom, sëriñ bi taxaw di julli moom mu toog, ndax gàttañ la gi mu gàttañ li ci xaqam. Mu rawatina jamono ji ñu toll, tax sëriñ bu mat sëkk benn gendu jamono du ko fàtte mukk. Taalibe lu taalibe yi bari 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 bari, jamono bu nekk dana fàttaliku ku nekk, dana yër xolam gis la ko cay lor ak la ko cay jëriñ. Taalibe bi nag day nelaw ba yandoor fàtte ko, fàtte yàlla, fàtte yonent bi, fàtte sëriñ bi, te mooy wasiilaan bi koy àggale ci yàlla. Kon li koy jëriñ mu ngi tàmbalee ci wattandiku lépp luñ ko tere te jëfe lépp luñ ko digal, te bari ak tuubam fu mu toll di dellu ci yàlla. Bokk na ci yoon bi nga xam ne mooy tariqul iraadati, mooy yoon murit ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa xam le arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaanul wilaayaati. Nee na ponk néegub wilaaya, wilaaya mooy lan? Wali képp koo xam ne ci nee nga diw mi wali la, saxal nga ne xaritub yàlla, saxal nga ne àjjana la jëm, saxal nga ne mujj gu rafet lay deewaale. Néegub wilaaya nag ñeenti ponk yi ko yenu moom la Sëñ Tuubaa wax ne ñeent la. Mu ne noppi, noppi mooy bañ a baril tey wax ci lu dul turu yàlla, bañ a baril tey wax ci lu dul salaatu ala nabi, bañ a baril tey wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane gaa ñu baax ñi wala lépp loo xam daf lay fàttali ëllëg. Ndax dañu ne man samata najaa, képp ku noppi da nga mucc. Waaye wax bu baree, donte li nga wax du bàkkaar it, fàtte nga yàlla. Da ngay daal di fàtte àdduna, fàtte alaxira, fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xeyaane téere bi nga xam ne ci la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis dënn te lépp da nga ko jàng. Te wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq-yàq wax, nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal, nee na dana xalambaay ci xuri safara yowmal qiyaam juróom-ñaar ci nawet ci baat boobu mu waxoon. Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam bi di ko xëcc, ñu ne ko looy def nii? Mu ne lamiñ bi daf maa rotal ca rotuwaay ba moo tax daf maa tiitloo ba ma mere ko. Kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama, ndax nee ñu cër yépp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc, ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay des di taas boo xam ne feeg tuubuloo ko ba yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko daf cay des. Kon bu ñu ne sum su nappi wa jiwu ak xiif, xiif itam dafay lu baax ci nit, luñ ci jublu du xiif boo xam ne bii day dem ba lor nit ki, waaye wattandiku rek gaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi, doomu aadama mënu la feesal ndax lu yées biiram, ndax waxtu wu nit ci reggee ba mu ëpp nelaw ëpp ci soxlaam, te day dal di tàyyeel, day dal di fàtte yàlla, te reggaay day talal deret, te deret jooju dugg ci xol bi day fakk leeru xol, day tax du mën a ba taatal leer yàlla ñuy wëndeelu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom am na ci jamono yi ci ay genn kuy seen jamono bi ay upp yu muy upp yoo xam ne uppi xéewal la, uppi yërmande la, uppi barke la, uppi yërmande la, uppi leer la. Na ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu de. Te xiif nag nee ni moo gën a aay ci bakkan, ndax benn alim bi nee na suñu borom ba mu bindee bakkan ba noppi daf ne ko waaw yow yaay kan? Fekk ci yépp laaj na leen yéenay kan, ñu ne ko nun day jaam la, yow yaay suñu borom. Mu ba mu àggee ci bakkan ne ko yow yaay kan? Mu ne ah man maay man, yow yaay yow. Borom tàbbal ko ci xuru safara, naq ko ci, mu am ca 70 at. Bi mu génnee suñu borom ne ko yaay kan? Man maay kan? Mu ne ko man maay man, yow yaay yow.
Mu dellu ko ci ba mu am ci 700 ci safara, mu delloo ci ko ne ko yaay kan ak man maay kan, mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Mu boole ko xiif 2 weer 10 fan dong, bu mu ko delloosee ne ko yow yaay kan, man maay kan, mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell bi nga xam ne yaa moom, man maay sa jaam bu ñàkk solo bi. Ba tax suñu borom kon dal di def ci xiif yërmande ak xéewal ak ndimbalal jaam ci jëm ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun soog mooy jaamu Yàlla guddi, wa uzlatun ak beru tandiku jaxasoo bu bari, jaxasoo bu bari. Da ngeen gis ci Masaalikul Jinaan ne am na ay sart nit ki bu fekkee ne dafa mel ne docteur buy faj jullit ñi aajo woo ko ak jaam ñi sañu la beru. Bu fekkee ne day aji jàngale joo xam ne day xamal nit ñi seen diine ak seeni warugar sañu la beru. Naka noonu imaam yoo xam ne day jiite julli gi sañu la beru. Waaye fu dul ñooñu, boo xamee ne waxtu nit ñi aajo woowuñu la, beru moo ëpp yërmande ci yow, moo lay gën a jegeel Yàlla, moo lay tax a mën a xalaat sa dikk sa borom wala sa dikk sa bàmmeel wala li nga wees woon ci ay bàkkaar di ko bal ak di ko réccu ak di seet sa ëllëg fi nga jëm te àggagoo ko te xamuloo loo fay fekk, mu tax nga di ko fàggu lu la fay musal. Wa moo tax ñu mu ne wa uzlatun an suyuxin bil ishaaraati. Cheikh Ahmadou Bamba di xamle ba tey yoon mucc woo xam ne daf ko fiy tëral muy lu fiy def waxtu woo xamee ni sax nekkatu fi ba nit ñi dem nañu ba weesale seen bopp ci kaw ñàkk a xam la nga xam ne noonu la ñi ko njëkkoon a topp daan jëfe ba ña ca topp lañ daan jëfe ba ña ca topp bañ dem ba réere ko lim bindoon def fi di loo xam ne lii ba tey jaam ku ca jaar mucc. Mu ne tariqahum aasiratun jaat lawazimuha la budda minha li arbab iradat fa maqsaduhu ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin fi futuhaati. Mu ne gaa ñu baax ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci seen borom, dañoo sàkkal yoon woowu leen mu mel ne ak tukki. Kuy tukki am na yoo aajo woo yoo xam ne dara mënu caa ñàkk. Loolu lépp mu sàkkal ci tukki jëm ci Yàlla lu ci nekk mu nirale ko kuy tukki jóge ci dëkk jëm ci dëkk, la ngay aajo woo mu sàkkal la ko ci loo xam ne lii ak jaamu Yàlla la wala ak fogaru wala ak faggu. Mu ne xam nga ne kuy tukki da ngay njëkk a amul nameel nam ma dem ci dëkk sàngam ngir am fa soxla. Naka noonu fi nga xam ne jaam bi nga xam ne toog na ba seet ne moom nii ak muccam mu ngi ci dellu ci Yàlla, buddiku wacc li mu nekk, caaxaan yi mu nekk ak sàggan gi, jublu ci borom ngir mu mucc ëllëg, mu amee ko dogu fas yéenee def loolu la daal di jaar ci yoonu maqsad boobu mooy jublu ko mooy jëkk, mooy maa yufdi ilaa safarin. Waaye kuy dem te xamuloo fi ngay jëm, mësuloo faa dem, aajo woo nga ku lay tegtal. Ki lay tegtal mooy ka cheikh bil futuhaati, mooy sëriñ bi nga xam ne xam na yoon wi ndax jaar na fi ba àgg ba dellu si waat di wut ku mu yóbbu. Kookale boo àndee moom mu di la tegtal wala mu jàpp sa loxo wala mu boot la wala mu juróom la, doo mooy yoon te da nga àgg. Wa zaad, kuy tukki da nga aajo woo yóbbal. Lan mooy yóbbalu ci tukki jëm ci Yàlla? Wax wa tuqaa, moo di ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla boo ko defee sa xol bi seytaane dana ci ragal a dugg wala ak duggam dana ko jafe. Ndax xol ñaari bunt la am: bunt boo xam ne mooy buntu yërmande, mooy buntu malaaka yërmande, mooy buntu waar, mooy buntu leeru Yàlla, ak beneen buntu boo xam ne mooy buntu seytaan, mooy buntu bànneex, mooy buntu bëgg àdduna. Waxtu woo xamee ne seytaan du yur na xol bi fekk ci nag keneen ci dugg ci, te mooy li jëm ci Yàlla day dellu gannaaw, dootu dugg ci. Kon li nga xam ne nit ki ci tukki noonu lay xiife aajo woo yóbbal boo xam ne bu xiifee lekk ci, ki nga xam ne itam dafa am dogu jëm ci Yàlla, waxtu woo xam ne ni dem na ba yàqu-yàqu yi jamono wala nopp coono coono wala dara sonal ko ba mel ni ci xiif, ragal Yàlla googu moo koy dal di tax bu fàttalikoo li nekk ci kanamam day dal di mel ne ku lekk ba suur, maanaam itteem day dal di wér, dal di dëgërati. Waaye wa zaadi huwa tuqaa minha silaahu, kuy tukki aajo woo nga gànnaay. Wa huwa al-wudu alladi yanfi najaasat, mooy taqoo am njàpp. Xam ngeen ne àjjana nag, àjjana yu bari la, dañ ne juróom-ñetti bunt la, waaye juróom-ñetti bunt yi bunt bu ci nekk ay àjjana yu dul jeex ne ci biir. Nit ki mën naa dem ci 100 àjjana, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wëree àjjana nee na Bilaal, ana ci jan jëf nga ma jiitoo àjjana, ndax bu ma duggee rek danaa dégg sa tànk. Mu ne man de yonent Yàlla bi xaw ma dara lu ma def lu dul ne waxtu wu sama njàpp tojee rek dinaa jàppaat, te fu ma jàppee dinaa julli ñaari rakka. Mu ne ko waaw kañ loolu la. Loolu kon saxoom njàpp baax na. Moo tax Sëñ Tuubaa santaane ko, nee na gànnaay la goo xam ne gii day xeex seytaan, ndax ki nga xam ne dafa ànd ak njàpp Fu mu dajeeg leeru Yàlla, leeru Yàlla gi dana dugg, te it suñu borom dana ko musal ci lépp luy wëndeelu loo xam ne lii luy fàbbee la. Loolu tax ulama yi ñu sot, boo jëmee ci wàllu yi nga jàpp, boo jëmee ci borom xam-xam nga ànd ak njàpp, boo jëmee ci buur nga ànd ak njàpp. Ndax bu fekkee ne yaa ngi jëm ci buur adduna boo xam ne ku dëng la, lépp luy ayam Yàlla dana la ci musal. Bu fekkee ne yaa ngi jëm ci nit ku baax, lépp loo fa fekk ci yiw, lépp loo fa fekk ci leeru Yàlla boobu, lépp loo fa fekk ci ngërëm Yàlla, da nga ca am sa wàll. Moo tax taxoo am njàpp baax, taxoo am njàpp kon moom gànnaay la. Ni sëñ bi ne minha silaahu wa huwa al-wudu alladi yanfi najasaati, minha siraaju bi zikrillahi jalla ala, minha almataya bi himmatin aliyati. Bokk na ci li nga xam ne kuy tukki dana ko aajowoo, ndax léeg-léeg mu guddi mu jaar ci lëndam, moo di lamp. Lamp bi leeral yoon wi ci kiy tukki jëm ci Yàlla nag mooy turu Yàlla, sikkar. Sikkar tudd turu Yàlla, maanaam sa gémmiñ gi turu Yàlla sax ci, bari na ay tuyaaba, bari na ay njëriñ, te it dana leeral xol. Ndax tudd Yàlla boo seetee ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan, nee na sart la ci sa li nga sol na laab, yow ci sa bopp nga laab, béréb bi nga toog laab, nga jublu penku, benn nga ferenk laay wala nga def nit kuy julli ni muy tooge nga tooge ko, te nga fekk itam nga ànd ak xet gu neex, ndax xet gu neex boobu malaayika yi dañuy ñëw di la déglu, ak jinne yi nga xam ne gëm nañu Yàlla ak yonent bi dañuy ñëw di déglu ci sikkar di fóon gémmiñam. Bu ko defee ñooñu ñëpp dañ koy ñaanal, te ñaanal gi ñu koy ñaanal, ñaan gi ñu koy ñaanal dara du ci moy, ndax ñaanu malaayika du moy. Jinne yi gëm itam bay ñëw di déglu ki nga xam ne mooy tudd turu Yàlla wi, moom it ak ñaanam du dellu. Kon bu fekkee ne mu ngi jëfee noonu turu Yàlla woowu, suñu borom daf ko santaane ne alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Mu tagg gaa ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla bu ñu toogee, bu ñu dijee, bu ñu tëddee, bu ñu taxawee, fu ñu toll rek ñu ngi faral a tudd turu Yàlla. Tudd turu Yàlla woowu kon bokk na ci li nga xam ne mooy lamp ku jëm ci Yàlla. Sëñ Tuubaa santaane na ko, mu ni turu Yàlla ni mu demee ci xol, mu ngi demee ne ni nga gisee teen yooyu nga xam ne dañuy def bant ci pind bi wala ñu tabax koog si moom, goj bi di ci jaar jaar. Xam ngeen ne goj buum la te buum dafa nooy, waaye li muy jaar ci kawam doj la, waaye jaar bi mu ci faral a jaar bari gi mu bari dina tax mu sàkk ci aw marqué, sàkk ci rëdd woo xam ne daf koy gas bu mu xóot. Naka noonu ndox goo xam ne da nga gis muy toq jóge ci kaw di dal fi muy dal te bañ a dakk mukk, di dal di dal di dal, day dal di gas foofa ak lu si moom ba dëgër dëgër. Noonu la tur Yàlla di def ci xol fu mu toll, gàkk bu mu ci fekk daf koy raxas ba mu set. Bu fekkee ne nit ki defee ne ko na mu ko war a defee, moo di mu sàkk ñu jox ko lim boo xam ne du ëpp du yées ci tàmbaleem, mu saxoo ko te du ko jël ci waxtu woo xam ne bi bu ñu ràññeel la, li nga xam ne noonu la ko sëñ bi ci waxee Masaalikul Jinaan. Kon tur Yàlla day raxas xol, di ko laabal, di ko aar itam ba seytaane di sa dugg, di ko leeral. Day barkeel ak dund itam. Képp koo xam ne bëgg nga sa dund barkeel, na nga bari tur Yàlla. Daan wax waxtaane xasaayid yi lu mu demee ci turu Yàlla. Kon minha siraaj bi zikrillahi jalla ala, minha almataaya bi himmatin aliyat. Kuy tukki da nga war dara, da nga dugg wala nga war, mu ne li ngay war mooy itte, am itte gëm bu rëy bu kawe joo xam ne ji moo lay yóbbu fa nga jëm. Itte jooju day dolli kàttanu ko roo, day dolli rawxaaniya. Mu ne minha fuqaadu bi ajzin wal xisaamu la daa ahli tariqati xasmun bil xaqiqati. Kuy tukki da nga yor ab dox, moo di yet. Yet bi mooy aaju aj wane sas lot jëm ci Yàlla, wan sa borom ne ku aajo woon nga jëm ci moom, mënuloo dara, xamuloo dara, ci moom nga wépp, moo yor sa mbir yépp. Moom ci sar wax koo xam ne borom ngërëm su Yàlla gërëm ak si na moom it, ngërëm li sax dana ko xeeñ ba mu xam ne fii su Yàlla gërëm la. Dana wéy ci turu Yàlla ba jaxasoog boroomam, ba duutu xàmmee boppam ak boroomam. Loolu moo tax ci sarkat bi ne ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu ruuxaani xalal na badana. Man ki ma sopp ba di ko jaamu, àgg naa ci moom ba jaxasoog moom, ba man maay moom, moom mooy man. Ñun jaal ñun ñaar daal ñoo ngi mel ne ñaari ruu ñu dugg ci benn yaram, ni moom ak boroomam. Loolu moo tax beneen fii di wax nettali ci waxi boo xam ne bu mu wax daf ko waxoon jëmale ci leneen: raqa zujaaj wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashaakala al amru, fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Mu ne kaas bi dafa set wecc, naan gum ci sotti dafa sell ba ñu niroog ñoom ñaar.
Boo dee xool forme bi, da nga naan kaas rek a fi nekk, ndox nekku ci. Boo dee xool ndox mi, da nga naan ndoxum kese fi nekk, gisuma kaas. Ñu ne nit ki noonu la demee boroomam ba nga xam ne moom ci boppam dafa mel ni mooy jëmmi boroomam, boroomam mel ne mooy moom. Ndax xolu nit suñu boroom dafa xaw mel ne lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz alluwa la joo xam ne dana suñu boroom bind lépp luy am ba ba saa di taxaw. Ñi nga xamee ne seetu lépp lu jàkkaarloog moom noonu la image seetu bi di feeñ, ni image bi taxaw di feeñ ci seetu ba, noonu la lawhul mahfuz mel. Xolu nit nga xam ne liggéey na ba xolam sell day mel ne seetu. Xam ngeen ne ñaari seetu buñ jàkkaarloo, fu war a ñu nekk ci melo ñu nekk ci biir seet day dal di feeñ ca seetu ba. Xolu nit ki sell ci wuuteeg bànneexam ak bari turu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ba xol bi set ba amatul benn gàkk. Nit ku bu nelawee wala mu tudd Yàlla lu bari, gëm ay bëtam ba dara lu koy delloo si ci àdduna wala lu koy fàttali nekkatul ci xolam. Seetoom boobu nga xam ne mooy xolam day ubbi ko jàkkaarloog lawhul mahfuuz, muy jàng secret yi ca nekk yépp, di jànloog malaayika yi, di jànloog ruuxi yonent yi, di gis yawmal qiyaam, di jànloog arasa kursiyu, jànloog lépp loo xam ne ni ci malakoot la bokk. Loolu bu fekkee ne jaam bi daf ko àgg ci ak jaamu boroomam, xolam fu mu toll day sikkar. Zikrul qalbi moo ëpp tuyaaba zikrul lisaan, maanaam xol boo xam ne bii day tudd Yàlla waxtu wu nit ci nelawee ak waxtu wu yewoo. Sëñ Tuubaa misaal na ko bi mu naan: nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Nee na samay nelaw jaamu Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne amul bokkaale. Nee na sama xol waxtu may nelaw it mu ngi settantal aay Alxuraan yi ak maanaay li ci Yàlla wax jëmale ko ci gën ci nit ak lim ci wax jëmale ko ci jaam ñi ak lim ci wax ak waare lu jëm ci bis penc ba wala leneen. Jaam bi dana dem ci loolu def bu fi jógee bu dee it day jaamu Yàlla, day julli ci biir bàmmeelam. Xam ngeen ne nee nañ képp ku dee te jëf ji nga daan jëf jëpp dog na, lu dul doom jëf bàyyi woon muy nit ku baax di la ñaanal, wala garab boo jëmbatoon ñi toog ci ker gi, wala ñuy lekk ci meññet mi, wala jumaa joo tabaxoon, wala koo jàngaloon mu xam lépp loo fi defoon te yiw wa def fi jaam ñi di ko jëriñoo, loolu moom tuyaabam dana la fekk ci, waaye lu dul loolu yow mënatoo jëf dara. Waaye jaam bi jëf ba àgg fi moom, suñu borom dana ko may muy julli ci bàmmeelam. Te xam ngeen ne jël julli boo xam ne jaam bi daf ko def ci bàmmeelam mu ëpp tuyaabay nit koo xam ne dafa dund 1000 at di jaamu Yàlla mus la noppalu ba 1000 at ñi dee mu dee, suñu borom dekkalaat ko mu dellu di jaamooti Yàlla ba amati 1000 at, ñu dekkalaat ko mu dellu ci jaamu Yàlla ba amati 1000 at. Kon julli ci biir bàmmeel ku am darajaam, suñu borom may na la xewal bu réy boo xam ne amul xiyaas. Mu ne xol suñu borom ñi nga xam ne noonu la bindee ci lawhul mahfuz yi bépp secret ak lépp luy am ba ba saa di taxaw, xolu doomu aadama suñu borom daf cee def secret yi yëpp, ab téere la yoo xam ne dañ ko caa bind, waaye li tax nit ki du ko mën a jàng moo di nekk gi nekk ci àdduna, ñu tuddee ay attache terrestre, maanaam mbiri àdduna yi moo koy sëkk, mu mel ne bërëb boo xam ne dañ fa bind ngelaw li di sëkk mbind ma ba dootu feeñ, mu ngi ci sotti lu lëndëm, di ci sotti lu takk ba mu defuk sën, nga xam ne mbind mi kenn mënatu ci gis dara. Waaye turu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ci anam ni ñu ko santaanee mooy fàkk suuf soosule ba àgg ci mbind ma, raxas ko ba mu set. Loolu moo tax xolub jaam bu set ba àgg ci dayob set, borom day xam secret yi yëpp. Ndax lawhul mahfuz buñ ko misaalee nga xam ne ci la lépp nekk ba ba saa di taxaw, ñu ca xam-xam yooyu nekkee, ni ca xew-xew yooyu amagul lim ca nekkee, mu mel ne tey jant bi waxtu wu sowee weer wi leeru jant bi moo ko leeral.
Leer boobu bàyyi ko ci jant bi ba leeral weer wi, xam ngeen ne leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko ëpp. Weer wi leeram di jaar ci volontaire dugg ci néeg fekk ci armoire boo xam ne dafa ànd ak seetu, leeru weer wi leeral seetu ba mu dal di tàpp marqué ci suuf. Xam ngeen ne suuf soosu leer gi ci suuf si bi ci seetu bee ko gën a leer gi ci seetu bi, ga ca weer waa ko gën a leer ga ca weer wa, ga ca jant baa ko gën a leer. Ñooñu itam la xam-xam yi jaami yàlla yi jëme. Ñeneen ñi ngi mel ne fi ñuy seeti seen xam-xam mooy foofu ci suuf ci nga xam ne leeru seetu bi moo ko leeral, ñenn ñi ci seetu bi, ñenn ñi ca weer wa, ñi ca des ca jant ba. Ba tax na secret suñu borom ci kaw suuf, borom xol bu leer bi ni ñu koy xamee, xam ne lépp lu am secret mën nga koo xam sax ci xobu garab yi nga xam ne ni ñu ko inscrire fa lawhul mahfuz, nañ ko inscrire lépp loo gis. Suñu borom ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi, lépp loo gis ci àdduna lu muy tuut tuut, lu mu ñàkk ñàkk fayda, mu ngi sàbbaal suñu borom, di sàbbaal màggam bi, mu ngi yenu ay secret yoo xam ne borom basiraa ko mën a gis. Ndegam yaa ngi dëggal borom gisaane bi nga xam ne tomb yi mu def ni mu ci xamee ay secret yi mu lay wax ne dana amee ëllëg, di dëggal borom tamit bi nga xam ne ay petaaw lay sànni, di dëggal astrologue bi nga xam ne ci biddiw yi ak seeni position ak ni ñu féetantale jële loolu lekk, nga xam ne moo gën a suufe sax ki nga xam ne mu ngi seete ci suuf ki nga xam ne ci la leer bi jógee ci seetu bi ma waxoon, te leer bi jógee ci seetu bi ma nga jóge woon ca weer wa, jóge woon ca jant ba, ki gën a suufee nga xam ne kooku sax noonu la, moo ëpp xam-xam gisaanekat boobu wala borom pettaaw boobu wala borom yooyu rek. Ndax kooku ci yu mel noonu dong seytaane moo for te fa leer ga gën a wooyee fa la seytaane fore ñëw du ko misaal ci yooyu. Kon nag fa nga xam ne moo àgg ci dem ba ñëre ca jant ba, maanaam muy lawhul mahfuz, waxuma la ummul kitaab wax al imam mubin, jëlale naa ko xam-xam mu gën a wóor. Kon nit ki mën na jaamu boromam ba àgg foo xam ne ku ko xamul mun la dugg boppam mukk. Kon Sëñ Tuubaa ne min al ukaazi bi ajzin wal xizaamu la daa ahli tariqati jazmun bil xaqiqaati. Bokk na ci yi nga xam ne kii tukki dana ko aajowoo moo di dox bi muy sukkootoo, moo di yet yi. Ci tukki jëm ci yàlla moom lan moo di aw yetam? Mooy lot gi muy wan boroomam, lot gi mu lot nga xam ne di jëfe dara ci kàttanu boppam wala ci xam-xam, lépp daf koy wéer ci yàlla, wan yàlla ni man laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, xaw ma dara, mënuma dara, lu dul loo ma mënal wala loo ma xamal. Jox boobu mu jox yàlla mbiram lépp, yàlla mooy taxaw taxawaayam, yàllaa koy defal. Dégg ngeen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam du dañ di jaamu boroomam, te suñu boroom nee na suma jaam mënu maa jéem a jege jegeñ la ci lu gën a wóor li ma ko sant, du dañ nag du ma jegeñ jegeñ ba ma nekk lamiñam ma muy waxe, di bëtam ya muy gisee, di tànkam ya muy doxee, di loxoom ya muy jëfe. Nit ki bu àggee foofu xam ngeen ne kon fekk na mu dañtalu ci lépp luy kàttan wala luy mën-mën ba jox ko yàlla dong. Kon lott boobu muy seedeel yàlla mooy yetam bi muy dokkam bi muy sukkootoo. Wal xisaamu, ñu tukki da nga laxasaayu, maanaam laxasaayam boobu ceinture bi mooy def nañ dogu bu mu dog gannaaw ba nga xamee ne settantal na ci kaw ci yàlla yépp ba àgg. Sëñ Tuubaa teg ci war fatun wa hiya ixwaanun lahum yinumun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Na am fette su mu àndal, fette yi la mooy mbooloo mi muy àndal, ndax kuy tukki war ngaa am mbooloo moo àndal. Loolu moo di wane ne mbooloo mi ñan la, moo di ay mbokkam yu bokkal yoon wi, mooy nit ñoo xam ne ñoom moo bokk ak bëgg, nga xam ne amuñu jenn jàngoro ji ñu koy wàll, duñ ko xëcc jëme ci àdduna, ndax li mu bëgg la ñu bëgg, li mu jëm la ñu jëm, nga xam ne dañuy wéttalente di góorgóorlu luwante, kenn ku ci nekk boo gisee sa morom mu dellu la, mu dolli la ak ñaax, dolli la ak yokku, ndax xam ngeen ni milieu mooy def ci nit lépp lu mu doon. Moo tax mu ne war a fatu waaye ixwaan la muy umul ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaat, muy jaam ñoo xam ne dañoo dëggu ci mbokk boobu ñu mbokk. Ma ne nag kon lawhul mahfuus boobu ma waxoon, jaam bi dana ko xam ba nga xam ne Imaamul Xasaali nee na Bu bind yi demee, mu ngi demee ni ci wattu alquran, ni xaraf alquran yi nekk ci yuuram gi, noonu la bind yi nekkee ci lawhul mahfuz. Sëñ Tuubaa nag digal na la kon ni nga nekk ci Yàlla guddeeg bëccëg ak foo toll, bàyyi ko sa lépp, jox ko sa lépp. Jaam ñi nga bokkal nekk ci kaw suuf, wax na la nan ngay nekk ñoom, moo di nga xool leen ñaari bët, bëtub xaqiqa ak bëtub sharia. Bëtub sharia mooy lan? Mooy nga di leen digal aw yiw, di leen tere lu bon, di ci sonn, di leen laabire ci lépp loo leen xamal ci lu leen mën a jëriñ nga wax leen ko, di doxante ñoom ak mbokk, di jokku mbokk, ànd ak ñoom ci zahir. Képp koo ci xam ne kii nekk na ci lu dul noonu nga tong ko ngir bëgg mu jàjj ba dellu fi, di ko dimbali itam, koo ci mën a dimbali nga dimbali ko ngir jëmmi Yàlla. Kooku mooy bëtu sharia. Ak bëtu xaqiqa bi mooy lan? Mooy lu ñu la def ci lu bon nga muñ ko, nga muñ seen lor, ndax xam gi nga xam ne Yàlla moo leen di forcé ci li ñuy def, maanaam lépp lu ñuy def coobareel Yàlla la, Yàlla moo leen ci xiir. Ndax nee na war nga gëm ne mbindeef yépp buñ daje woon ñoom ñëpp bëgg laa lor lu toll ni bën bënu puso te Yàlla du sotti mukk. Naka noonu ñi ci kawam ñi ci suuf ñëpp ngir bëgg laa jëriñ lu toll ni bën bënu puso te Yàlla mën ko du sotti. Kon nag lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko jaarale ko ci jaam, mu deelu la naqar it mu def la ko, mun loo ko mere mere ak loo ci yëpp na nga ci sàmm xaqi ne kii kat li mu def Yàllaa ko dogal. Loolu muy bëpp xaqiqa. Ngay nangu kon ngantam te nga ñàkk sukkandiku ci jaam ñi, sukkandikul ci Yàlla waaye bul sukkandiku ci ñoom. Loo tax sëñ bi ne wa yaa axil xiibata wa riya maa al ujbi wal asadi wal kibra daa wa adami rahmati lil insani wa hubbi rifatin ala al aqrani wa kullu man jamaa aw ihtawa wahidatan minha fa xaasirun tawa. Mu ne yow sama mbokk mi ci diine, na nga wattandiku jëw, ndax lu bon la, lu tiis la. Na nga wattandiku njistal, na nga wattandiku naw sa bopp, gis sa bopp, na nga wattandiku añaan, na nga wattandiku rëy, na nga wattandiku ñàkk yërmande ci doomu aadama yi, na nga wattandiku soppa wuuteeg nit ñi, maanaam bëgg a feeñal ne yaa gën nit ñi wala yaa leen féete kaw. Mu ne képp koo xam ne boole nga jikko yi wala nga am ci benn, nee na ku perte nga, ndax jikko yooyu day waral ñu sa jëf ñu delloo la ko, suñu borom du ko nangu. Li nga xam ne nag mooy jiitu ci liy jëriñ murit moo di teggin, yar ak teggin. Sëñ Tuubaa dafa bind ni nga xam ne noonu la murit bi war a jëfe, muy teggin bi nga xamee ne mag ñi sësoon ci moom te nga xam ne mu ngi leen di yar bépp bi yar, ñu di ko roy lépp lu ñu mën. Bind nañ ko leetar di ko ñaan ne nu mu leen bindalee ci fiq, mu leen di xamal seen faratay ràññee yépp, bindal leen ci tawxiid, mu leen di xamal nañu war a fase suñu borom ak yonentam ak malaayikaam ak yawmal xiyaam lépp lu leen ko xamale, xamal leen it ci tasawuf, na leen bindal loo xam ne lii ay teggin la leen di xamal. Mu daal di bind nañ ci qadaa il xaaji. Bu ñu ko bindee mu ne hada wa inna al yawma du ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa zaaka wajaba. Mu ne na nga yëg ne tey jii maa ngi jóg di wuyu lenn ci murid yi ñi nga xam ne dañoo dellu ci seen borom, seetaat bëgg am li leen jëriñ, ñu xam ko, ñu xam nañu jëriñoo ci ak taalibe, xam nañu jëriñoo ci ak topp Yàlla, xam ni ñuy jëriñoo ci lépp loo xam ne sonne nañ ko ngir jëm ci Yàlla. Mu ne sàkku nañ ci man way woo xam ne nii teggin yépp daf cay nekk, te loolu nag lu war a war la. Mu ne teggin moomu kat képp koo xam ne sàkku nga jaamu Yàlla, sàkku nga topp Yàlla, wala nga sàkku lenn njëriñ te àndul ak moom, daañu la xañ ak texe, daañu la xañit la ngay wut. Mu ne ndax teggin mooy li gën ci àdduna ak alaxira, mooy ndam li gën ci àdduna ak alaxira, ndax day leeral xol te day jegal nit àjjana. Naka noonu lay warale say dëkkaale tagg la, Yàlla ak yonent bi tagg la, sori la itam safara. Mu ne ba loolu amee ma dal di jóg yàkkamti lool, ànd ak gaaw ci di leen tontu, te maa ngi yaakaar ci teggin yi ma leen di xamal suñu borom dolli ma ci ngërëm Te dolli ma ci itam ay tuyaaba. Mu daal tàmbale nag ne ci tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir. Mu xam le ne yoonu teggin mooy na nga yërëm ndaw, nga wekk mag, te képp kuy sa moroom nga def ko ne sa bopp. Mu daal di istishhaad ci wax ci irham xayyi jamia al xalqi kullihim wa ra'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mu ne yow sama mbokk, na nga yërëm mboolem bindeef yépp, da nga di leen xool bëtub ñeewant ak bëtub yërmande. Na nga wekk ñi mag ci ñoom te nga yërëm ñi ndaw, te nga sàmmoonte ci bépp mbindeef, na nga ci sàmmoonteeg àq ki ko bind te mooy suñu borom. Mun la sante bépp mbindeef nga sàkkoonte, nga sàmmoonte ci ak yërmande yi, maanaam àq ki ko bind, naka noonu lépp lu ñu bind muy doomu aadama muy leneen lu dul doomu aadama. Loolu moo tax ñu xaraamal yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne fekk na kuy jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko yàq baaxul, mu ne ko ah naa ndox sax yàq ngi ci, mu ne ko doonte sax yaa ngi nekk ci kàkku géej gi di jàppit ngay tànq lu bari, Yàlla dana ko jàppe ne yàq la. Kon ndax lu tax da nga koo war a sàmmonteeg xaq ki ko bind te mooy suñu borom, te kon dara tuuti ndax lépp lu mu mën a doon Yàllaa ko bind, te Yàlla mi ko di bind ko màgg la, màgg ak Yàlla boobu nga ciy seet, moo tax ngay sàmmonteeg ñëpp mbindeef mu Yàlla bind, rawatina nag doomu aadama. Loolu moo tax ni Sëñ Tuubaa santaane waxtu woo àndeek say morom na nga leen gën a woyof, lépp lu ñu aajo woo nga di leen ci dimbali loo man ba mel ne yaay seen ndaw, donte yaa leen magit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyidul qawmi xaadimuhum, ki nga xam ne mooy liggéeyal nit ñi mooy seen sang, maanaam mbooloo mu ànd te nga xam ne mooy doxi yonent yi di def yi ñu aajowoo yépp, mooy sangu ñooña. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a ànd ak kuréel ci saaba yi, ñu dem ci àll ba mu yàgg, bi nga xamee ne waxtu lekk jot na te ñu xiif, ñu rey benn gàtt. Ci ne man de maa koy fees, ci ne maa koy rendi, ci ne man de maay féetewoo yéwénal gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man de maay taxan, maay dajale matt mi. Ñu ne ko déet yonent Yàlla bi, yow kay loolu daan la ko fegal, toogal nu mu def. Mu ne déedéet, suñu borom sib na waa joo xam ne bu àndeek mbooloo lépp dañ ko koy defal. Ndax dafa amoon waa joo xam ne dafa àndoon ak mbooloo moo xam ne ci saxaaba yi biñ ñibbisee ñu ngi koy tagg tagg yoo xam ne ndax nee ñu moom daal fu mu toll mu ngi tudd Yàlla, te fu mu toll mu ngi julli, te dafay saxoo koor, day def nangam ak nangam ak nangam di ko ba mu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw, ana ko ko daan defal nangam ak nangam, ana ko ko daan defal nangam? Ñu ne ko ñun ñëpp ku ci nekk daana ko defal. Mu ne yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen yaa ko gën. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo murid yi. Mu ne nag kon war na jëmm ju nekk nga yéene yiw ñeel mboolem nit ñi. Képp koo gis na nga ko yéene lu baax, na nga ko yéene li nga yéene sa bopp. Te ngay seet xaqi yi aju ci yow ci ay doomu aadama, loo ca mën ci matal ko nga def ko, loo ca mënul it nga wattale boroom ñaanal ko an zahri xaybin, maanaam te fekk nekku fa. Ndax nee ñu bépp jullit boo xam ne dafa ñaanal moroom jullitam te nekku fi teewul, ñaan googale suñu borom du ko delloo. Te doomu aadama bari na ay xaq ak i moroomam, xaq yoo xam ne bu yomal xiyaamee yépp dañ koy delloowaat, ba tax na lu mu gën a góorgóorlu ci xaq yooyu mu di ca dabaatal lu mën am na njariñ. Bokk na ci di jéem a fay xaq yooyu foo toll, wala rawatina guddik àjjuma, wala foo wéete nga di ñaanal mboolem jullit ñi nga xam ne faatu nañu, ñi am ku leen ñaanal ak ñi amul ku leen ñaanal ñëpp, di ñaanal say wajur ndax xaq yi nga xam ne am nañ ko ci yow, di defal hadiya sa sëriñ ndax xaq yi nga xam ne waxoon naa sànq ne mënuloo koo fay mukk mukk mukk, ndax sëriñ bi la jàngal sax xamal la lislaam sax mënuloo ko fay, ndax nee ñu man àllamak xarfan fa huwa mawlaaka, rawatina nag ki nga xam ne moo la war nun loolu nga xam ne daañu ko waxtaane ji ci mujj waxtaan wi buñ ca àggee. Nga xam ne kon nee ñu yomal xiyaam nit daañu seet ay jëfam ba àjjana war ci, ba mu ne wëndañ jëm àjjana, moroomum mbindeefam te nga mu ko poñe ko ne ko yow kat doo dem ndax ameel nga ma xàq joo xam ne faaw nga fay ma ko bala ngay dem. Mu ne la xàq jooju jan la? Mu ne bis sàngam mas na noo toog ba mu yàgg waxtu julli jot nga rocci ko dem julli ji te yëgaloo ma ko, fàttali woo ma, wala bis sàngam toogoon nañu nga xam ne nangam baaxul tere nañ ko te man xaw moo ci woon dara, nga bàyyi nu ma jëfe ko te waxuloo ma dara. Ndegam xaq yooyu la ñuy topp, dana xam ne kon xaqi mbindeef ak mbindeef bari na, te bokk na ci lii tax xaq yooyu mat. Te xaq ji ci nekk kat bu fekkente ne Say tuyaaba fab nañ ci di ko fayee xaq yooyu ba mu jeex, amatoo benn tuyaaba, dañuy fab ci seeni bàkkaar lu tolloog xaq ja nga leen ameel teg la ko. Te kon gis nga Sëñ Tuubaa wax na ci Jawaaru Nafis ne taflis mu fallas mooy ki nga xam ne moo fayit dëgg, mooy kooku nga xam ne dafa ñëw yemal xiyaam ak jaamu Yàlla gu bari, yool bi rëy ba ko seen ñee ko, muy fay xaq yi, ndax dafa xasoon kii, dafa xaañoon kii, dafa saaga woon kii, dafa jëwoon kii, dafa gëddoon kii, muy fay di fay di fay bala ma amoon jeex. Borom xaq yi jeexuñu, ñii ñëw di laaj seeni xaq, ñii fab seeni bàkkaar di ko teg ba mu diis gën ba mënatu la dem. Mu ne kooku moo di mu fallas, kooku moom la taflis dugg ci moom. Muy muslu ci taflis, di yee itam mbindeef yi ci ñu xam taflis li koy waral, ñu waral kon ñu farlu. Kon nit ki bari bokk na ci lii baril lii tax ay xaqam woyof, mooy nay fas yéene di def luy jëriñ mboolem jullit ñi, moo di ci ñaan, moo di ci laabiire, moo di ci ku dee te mu mën a dem, mu dem ànd ca janaasa ga, ndax tuyaaba ja rëy na. Ku feebar mu di ko seeti, képp bépp jullit bu mu xamal loo xam ne li dana la jëriñ mu wax la ko, bu dee lu mu la xamal loo xam ne daf lay lor mu wattandi ko loola ko, def ko mbokk, def ko ne boppam, loolu le dana tax ay xaqam néew yomal qiyaam. Ñi nga xamee ne wax nañ ne ay astaghfirullah yu bari dana tax bàkkaar néew, ñi nga xamee ne inna anzalnaahu yu bari dana tax leeral xol, qul huwallahu ahad yu bari mooy suuratul Ixlaas yu bari dana saxal tawxiid ci xolu doomu aadama boo xam ne waxtu wuñ demee ba gëm yu bari rekkiku yi rëng-rëngi nit ci moom, ki nga xam ne daf koo bari loon moom xolam dana dal ci fi mu ne woon, na fa teg, du rëng-rëngi du néew néew, du déng-déngi. Mu ne nag kon gannaaw xaq yooyu yëpp nit ki daf cee war di def li ko war lépp lu mu mën, war na itam di bari delloo ci xolam, mooy toog ci béréb boo xam ne daf koy wéet di seetluwaat boppam fi mu jaar ak li mu jëf ak li mu sàggane, di xalaat di xalam ci ak wéet, di fàttaliku ndok yi nga xam ne moo nekk ci kanamam, te muy bari ay saraxam, ndax sarax itam dana fekk 70 dee yi yu ñaaw. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na sarax bari na njëriñ bari goo xam ne gannaaw yomal xiyaam ñetti kera fa am. Ker gi nga xam ne mooy keru aras, malaayika yi suñu boroom yi ñoo koy seeloo, ak ker gi nga xam ne mooy liwaa'ul hamdi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi ñoo ciy toog. Ñetteel ba jëmm ju nekk muy doomu aadama ju ci nekk ci sa keroog sarax ngay seelu keroog bi nga xamee ne jant baa ngi lang bay xetal yuuri doomu aadama yi. Nga xam ne kon sarax am na njëriñ. Sëñ Tuubaa nee na benn koppar rek boo ko joxoon nit, kooku dem sarax ko keneen, kooku sarax ko keneen, ba muy 70 nit, ba muy 70,000 nit, ña ko mujj saraxe daañ ci am tuyaaba ju toll ne ki ko ñaqoon ci dooleem yëkkati ko njëkk koo sarxelam ci am dana ko am. Mu wane ne itam sarax dana guddal fan, dana wàññi bàkkaar, dana dàq ay musiba. Naka noonu bépp dépense boo xam ne def nga ko te nga def ko ngir jëmmi Yàlla, moo xam nga def ko ci sa njaboot wala ci sa mbokkum jullit, te ngay jokk ak bokk. Sëñ Tuubaa digal na ko, digal na ko lu bare bare bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan ragalloo jaam ñi, di leen tiital ci way alkaney mujjug jamono. Mujjug jamono toll nañ ci, ndax misaalam sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba tàyyi. Am na bis mu génn, jant baa ngi lang di waaj a xonq, mu ne fii jant bi toll, li def ci bis bi, bu ñu seetee àdduna ba mu tàmbalee léegi, moo li tàmbalee fii nu toll ba ba àdduna tukki, mu ngi toll ne li def ci jant bi so, ni mu ëppanteeg li jant bi weesu ci suba ba mu fenkee ba léegi noonu la demee. Nga xam ne kon ndegam ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee la demee woon noonu, kon fu nekk leer na leneen ñoo ngi ci axiru zaman. Am na benn bis mu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza, nee na yónni gi ma Yàlla yónni mu ñëw ci jamono ak ba saa di taxaw mu ngi mel ne ñaari baaraam ñii, li lii sute lii, diggante baaraam bi fi mu saxe ba fii, fii di yem ak bi fi mu saxe ba fii, noonu lañ ci tànk ak li ci def ni mu tuutee, noonu la bi mu dikkee jamono digganteem ak bi saa di taxaw noonu la toll. Bëggee mucc ëllëg te du ñeetaane, ay tiisam du bari, na def xelam ci yàquk seytaane, ndax seytaane ngi ci jëmmi nit ñi, seytaane ngi ci xeli nit ñi, mu ngi ci seeni xol, mu ngi ci seeni cër, mu ngi ci seeni lamiñ. Su ñuy wax, seytaane taxaw ci lamiñ wi di wax luy yàq, bu ñuy jëf seytaane dugg ca.
Suñu Borom tabaraka wa taala nee na: alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azzan fala ta'jal alayhim wa innama na'uddu lahum addan. Xeli nit ñi mu ngi dugg ci xelu nit ki waxtu wi xalaat, mu di dugal ci boppam loo xam ne li day yàq ak gëmam, loo xam ne daf koy xiir ci lu koy lor. Mu ngi ci xolam itam di ko bëgg loo xam ne daf koy lor. Mu ngi ci ay cëram, ci lépp lu muy jëf mu di ko yàq. Sëñ Tuubaa nee na: wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nee na bul toogaale mukk ak koo xam ne kii ku dul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine, da nga dolliku ci moom xel. Tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nee na bul yekkaaleeg ku dul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine ak xel, wala ngay dolliku ci moom diine rek wala xel. Nee na boo ko defee da nga am li nga bëgg lépp. Mu ne: wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu li zaaka tugramu. Nee na sa benn mbokkum jullit bu mu sàkku ci yow dara loo mën te defaloo ko ko. Nee na boo defee noonu, yomal xiyaam def na la teral. Mu wax njëriñ lu jullit jëriñ moroomam ni mu baree tuyaaba, doonte sax oh dàllam dafa dagg nga may ko ak mbuum fu mu ko yeewe, wala mu am lu ko neex nga dem ndokkeel ko, wala nga laabiire ko, wala mu sàkku ci yow ndimbal lu mën a doon nga jóg ànd ak moom dem dimbali ko, nga def ko ngir jëmmi Yàlla. Mu ne nag: amma tamalluqun wa xawful xalqi wa tamaun fihim wa hammu rizqi. Nee na yooyu yëpp ba yim ci teg fa yubidul abda an irrahmani. Nee na nag ragal mbindeef ni yow, moo xam kàttan gu mu am la, wala alal ju mu am, wala leneen lu mu doon lu dul Yàlla, nga di ko sibooru, wala ngay ragal mbindeef yi, wala nga di xemmem li ne ci ñoom ba di leen topp, topp boo xam ne teguwul ci dara, ak di ittewoo wërsëg ba fàtte ëllëg, fàtte Yàlla. Nee na yooyu yëpp day sori Yàlla jaam bi. Nee na suñ boroom, ñu yonent bi nee na suñ boroom jubal benn jëmm dong ci say pexe wala ci say wax wala ci sa jëf moo gën ci yow adduna ak li ci biiram. Nee na ne jaam bi muñ lépp lu ko dal, xam ne borom moo ko teg. Nee na muy di ay tiis, mu di ay tawat, mu di ak ñàkk, nee na lépp lu mu doon, Ahmadul Yadaali nee na xéewal ak suñu borom la. Lu tax? Mu ne ndax képp koo xam ne suñu borom tegu ko benn nattu ci àdduna, tegu ko wenn tiis, nee na day daal di jeng jëm ci àdduna rek, def ko muy këram, te bu boobaa mu dal di sori Yàlla, dal di alako. Mu ne gaa ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen ay tiis ci àdduna te ñu muñ ko, bu keroog yomal xiyaam bu ñu leen di fay, képp ku amoon jàmm fii, boo jànloog seen pay ga da nga réccu, da nga leen ñee, te da nga ngéejoo bi nga nee ci àdduna sa yaram bépp ñu di ko siso ba mu dagg too. Mu ne gaa ñi nga xam ne Yàlla teg na leen balaa te ñu muñ ko, na bu yemal xiyaamee kenn du peese seeni pay, duñ ko wàññi, kenn du ko natt. Nee na dañ koy jóor rek te du amul gàpp. Nee na bu yemal xiyaamee ba nga xam ne njàqare ak tiis jànkonte na ak jaam ñi, ñu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jahannama, suñu borom dana yebal aji yéene muy woote: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi? Mu ne nun de noo ngi nii. Nee na suñu borom dal leen di teg ci yoonu àjjana, ñu dal di dugg àjjana. Mu ne yemal xiyaam suñu borom dana tàbbal ñett àjjana ci benn sarax rek. Mooy ñett ñi mooy góor gi nga xam ne moo liggéey alalam, ñëw ñu jënd ñam indi ko ci kër gi, soxnaam si nga xam ne moo digle ñu tibb sarax, sarax ci dem yelwaan ngir Yàlla, ak mbindaan mi nga xam ne moo dem fab sarax te tibb dugub wala ceeb wala lu mu doon wala xaalis dem joxe ko ko. Ñett ñooñu ñëpp bu keroogee ba tiis wi labal jaam ñi, suñu borom dana leen woo dugal leen àjjana. Kon nag joxe am na doole, te ndegam sarax amee noonu doole.
Ak ci addiya, te ni addiya ëppee doole sarax mooy ki ñuy jox addiya ni mu ëppee doole ki ñuy sarax.
Am nañ ko ëppee daraja. Xiifeewu metti na naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul dañ di ko xamle. Am na ku ñuy wax Qataada, dafa nekkoon di jihaar ci yoonu Yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu bënn bëtam. Bi ñu bënnee bëtam mu dem na suñu boroom yi mu dem day wax ko yonent bi, yonent bi ne ko boo ko muñee day yowmal qiyaam daañu la fay. Waaw Qataada, déglu leen Qataada bi nga xamee ne fokk nañ bët bi ci yoonu Yàlla, bu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi xamal ko tuyaaba ju màgg joo xam ne yowmal xiyaam dana ko dikkal moom woon ko ne dafa am daal peintre te su sañoon daal bëtam bi day dellu na meloon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di delloo bët ba, ñaanal ko bët ba gën a rafet beneen bët ba woon.
Mu amoon seneen soxna soo xam ne dafa daan daanu, soxna soo xam ne dafa daan daanu di say. Bu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg mu ñaa, dafa bëgg yonent bi ñaanal ko ba dootul say. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko soo muñee day suñ borom dana la fay àjjana, bu la neexee nag ma ñaanal la mu deñ. Jigéen ji ne ko kon na nga bàyyi ma muñ, yow ma xiyam suñ borom fay ma àjjana, waaye nag nag ma ñaanal ba bu may say dootuma xawiku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko ba buy daanu, bu daanoo awraam dootu feeñ. Yooyu yëpp dafay wane ne tege tege yooyu nga xam ne dafa tiis, te li muy tiis tiis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam le ne li gën ci nit ki, li ëpp njëriñ ci moom moo di mu muñ ko ak lu mu tiis tiis ngir tuyaaba ja ni mu màggee yemal xiyaam ak ne ko nit soxlaa, ni nit soxlaa tuyaaba keroog bis baa buñ taxawee seet béréb ba.
Yegg leen suuf sa dégloo.
Naka noonu yooyu bare njëriñ, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ñu la. Bokk na ci liy barkeel ak dund, bokk na ci liy tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam. Loolu téere bi Sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax Mafatihul Bichri, nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg. Boo ko jàngee sa tuyaaba kenn du xam nu mu toll, ndax da nga boole ñaari tuyaaba, da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yéene ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu, suñu borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk. Ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko qiyaas. Naka noonu ci xasaayid yépp ñun yoo xam ne yii mënee su ko takk, mënee su ko lim la, ndax xasaayid yi sikkar a ngi ci, maanaam tur Yàlla ci biir, julli ci yonent ngi ci biir, jéggaloo ngi ci biir, mooy istigfaar, ñaan suñu borom ngi ci biir, jaamu Yàlla ngi ci biir, wut ngërëmal Yàlla ngi ci biir. Rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahidna bi karam, ndax wax na ne xasida yi mu bind yépp ñetti xaaj la. Lim bindoon bi mu daan dem ci géej gi ak lam ca wax, lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal Yàlla la. Ni ko tàmbalee nag ci at mu muy léegi xam ne maanaam daawi daawa ba muy jógee Jolof ba ni mu fi jógee, mooy lu mu bind gannaaw ama shahidna bi karam, xam ne lépp lu ci waay jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal. Te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ni ñu ko waxee mooy anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al-wara ya mughni. Yow suñu borom bi nga xam ne ku la soob da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab. Ci ku la soob ci mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba du soxla feneen leneen, yaa ma doylul. Rawatina ñu xasida boo xam ne la ca sëñ bi yéene woon bi nga koy bind moo la tax a jóg, maanaam loola nga ci bëgg a def. Lim bind bi mu jógee Jolof, bi nga xam ne atatee mu jógee Jolof ba nu mu fi jógee, lépp lu di waay sàkku, lépp lu waay sàkku mu ngi ci. Nga xam ne xasida bu ci nekk am na lu ko tax a jóg, waaye loo ci sàkku am ko ci, waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole. Nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub,
Xasida bu ñuy wax at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux moo ci gën a gaaw wala taxmiis. Képp ku tawat di wut saafara, Matlabu Shifaa yi ci gën a gaaw. Képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci Yàlla, faral a jàng Jazbul Qulub te di ko teew, moo gën ci yow. Képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci Yàlla di dotti, foo toll di jàng Mawaahibu Naafi, ànd ak laab, am njàpp, jublu penku te teewlu ko. Képp koo xam ne da nga bëgg Yàlla fat ubbi sa xol, defal la ay leer, di jàng Fataxa fatxan lam yara, qad waaw lam yara, wala ngay jaawar ci bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng. Képp koo xam ne ci ñaan Yàlla nga fas yéene jubale sa mbir, di ko tàllal say loxo, di ko ñaan lépp loo bëgg, na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak As-Sindiid. Sindiid, képp ku bëgg mucc, na nga koy faral di jàng, boole ko sart yooyu ànd ak teggin. Képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku, moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek kuy wut te mu jafe, na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al azhaan qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Képp koo xam ne da nga am bëgg a mucc ci sa ay noon, na nga fonk waqaani xafidun qaahirun jalla maani'u. Képp koo xam ne da nga bëgg yow ma xëy am tuyaaba ju bari, na nga fonk saana ilaahi, xasida la boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko, taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu jëpp jihaar jiñ mas a jihaar. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musiba àdduna, na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in. Bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim, mëneefu koo wàññi, waaye ki koy jëfandikoo lépp ngi aju ci yéeneem ak ci sellu xolam ak laabam ak teewloom. Bokk na ci li gën a nangul ñaan, aji ñaan bi bu fekkee ne ku am sëriñ la, nay teewlu melaw sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloo moom, ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak Yàlla, moo koy gaaw a àggale. Loolu mooy tax ak ñaanam du kat. Mooy ñëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti ji Sëñ Tuuba amoon ci jaam yi, fas leen yéenee jëriñ ba baalu leen dara, lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ, muy ci àdduna muy ci àllaaxira, dikke na ko te xamle na ko itam. Kon waxuma la taalibe yi rek, waaye jullit ñëpp lépp lu ñu aajowoo ci war a xam leeral na ko, lépp lu ñu di jëriñ feeñalal na leen ko, lépp lu leen di lor itam xamal na leen ko, muy ci seen mbiri diine, muy ci seen mbiri àdduna. Moom diglee woon ne képp ku aju ci moom na nga xam lu say farata yi nga xam ne ràññeel na la, ba tax moom ci boppam mu warlu na bind ay téere yoo xam ne dana xamle masala yooyu yëpp, muy ci ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami lislaam, muy tawxiid, muy fiq, muy tasawuf. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, teg ko fam ko war a teg, gëm ne suñu borom wàcce na ay téere yu jóge asamaan, wàcce ko ci ay mbindeef yoo xam ne ci nañ leen ay yonent, la jaadu ci ñoom, la war ci ñoom, la xaram ci ñoom. Malaayika yi mu di tawxiid mu xamle ko. Tawxiid muy fiq muy tasawuf, lu ci nekk indi na ca lu doy sëkk loo xam ne lii ku ci jàpp dana la doy ba dootoo aajowoo leneen. Loolu bu ngeen ko weddee, na ngeen seet ñi mu yaroon moom ci jëmmi boppam ak ñi ko gënoon a jege ak ñi daan teew ak moom. Xam nañu ñëpp ñu war a xam ci seen diine, am nañu ab yar bu mat sëkk, ami teggiin, woyofal seen bopp, meloo meloo woo xam ne ci ku leen gis ku ñu takkool wàll la ak jub ak baax. Seen meloo itam dara mënu leen a soppi. Ne tawxiid, Mawaahibul Quddus ak yeneen yi sëñ bind doy na sëkk. Ñu ne Tazawudu Sigaar, Tazawudu Shubaan, Al Jawharu Nafiis, Maqaalib. Jamono yi nga xam ne ci lay bind Masaalikul Jinaan. Xam ngeen ne Masaalikul Jinaan moo fondé yoonu murit, ndax boobu Sëñ Tuubaa dogu gi mu dogu da jëm ci boroomam, ba xam le ne képp ku ànd ak moom te xam loo tax nga jot, mën nga wuti feneen foo xam loo, waaye képp koo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di Yàlla ak yonent bi.
Na nga bàyyi li nga jàppoon te ànd ak moom mu wan la yoonu Yàlla. Mu ne xuzil lawaamira ma'a imtisaali yasunka man jàlla anil misaali. Nee na nga topp ndigal yépp te jëfe ko, suñ borom dana la ñoŋal, moom mi nga xam ne màgg na wëlis misaal. Na nga wattandiku lépp lu ñu tere ci daw ko. Waaw, lépp lu ñu tere na nga ko wattandiku te ngay daw, bu ko jege na nga koy daw, ndax li wolof ci léeb ne ñax gu wow dana lakk gu tooy, lu am la ci bàkkaar. Ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir mooy du metti. Waaw, waaw, waaw. Ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir mooy du metti. Waaw, waaw, waaw. Dañu ne ak taalibe bala ko nit a am daf koy xam. Nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ca. Ak taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey. Te Sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jombant naag nit di ko woote amee yeneen i melo. Ñun fi jaar ba dem lépp yeete la. Waar na nit ñi, yar na leen, digal na leen, tere na leen. Dama ne sànq ñi mu yaral boppam ak ñi sësoon ci ñoom, ci moom ñëpp, nit ñi mat lañu. Soo gis ku teey lay doon, ku ànd ak yar, ànd ak teggin, xam la ko war digganteem ak Yàlla ak yonent bi, xam la ko war digganteem ak sëriñ bi, xam la ko war digganteem ak moroomi taalibe bi nag mbokki jullitam yépp. Léegi laa wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggiin, ñu jàng ko war koo xam, xamal ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndul ak i teggin. Nee na leen yoonu texe moo di teggiin. Kon lu dul ab yar ak i teggiin amul njëriñ. Nit bu bëggee wane ak xiram na ko wane ku yar, loolu la Sëñ Tuubaa bëgg, Yàlla ak yonent bi loolu lañ santaane. Teey, te bokk na ci teey la nga jëm nga xam na mu toll, xam na nga cay jëmee, laajte na nga cay jëriñoo wala nga seet ko ba xam ko, def ko. Waaye du coow lu bari, du njistal, du xëccoo, du buuxante, du xuloo, du xeex. Bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Haaj, da ngeen xam ne yooyu yëpp sëñ bi daf ko wax a wax a wax a wax ba mboolem ñu bokkaloon jamono dégg nañ ko ba jëriñ ci. Ñi ko fekk woon te gis li mu bindit te fas yéene jëriñu, topp nañu loola le defe ko noonu la. Dama wax tànk ne ku mat la moom Sëñ Tuubaa, ku mat nag, ku mat rek ay ànd ak moom. Kon képp ku ne moom ngay woote te nga wane tàggan, sàggane sharia, wala nga sàggane teggin, wala nga sàggane tasawuf, wala nga sàggane lenn loo xam ne lii Sëriñ Tuubaa diisal na ko, ndax li ko Yàlla ak yonent bi diisal, xamuloo Sëriñ Tuubaa wala joxuloo ko xàqam. Newoon naa matal xàqam la taalibe yi deful, kenn mënu ko nag, waaye kenn ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci mën nga jéem koo def. Misaaloon naa sànq ne beneen taalibe bu ko Yàlla wanoon nga gis ko ci gént, da nga fekk mu jiitale julli di taxaw, yow nga gapparu. Noonu la ñu demee ci ñàkk matal xàqam. Ñun dellu siwaat, jiital ab yar ak i teggin, jiital suñu xel, ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu. Lépp loo àndal ko bi yar ak teggin doo ca jëriñu. Sëñ Tuubaa bind na ko. Mu ne: fa zil lawaamira ma'a imtisaali yasunka man jalla anil misaali. Nee na, na nga seet ndigal li ñu la digal yépp, nga jàpp ko te jëfe ko, bu ko defee suñu borom dana la ñoŋal, dana la sellal ci àdduna ak àllaaxira. Na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko, ndax Bàkkaar gaaf la, gaaf day lor ki ko amee, lor ñi moo àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dem Tabuuk, dem nañ ba romb ay kàmb yoo xam ne fekk mar wi metti na, jant bi tàng, dox bi sori na, am ñu jiitu woon ñu tànk ca ndox yooyu leen naan ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsee, dafa dal di ne ku ci naanoon na ko waccu, yàbbi leen li ngeen sexoon sa ngeen galax ndiku, bu kenn naan ci ndox mi. Mu ne lu tax? Ndox mi bérébu mbugal la, mooy xeet bu ñuy wax Aad, bu suñu borom yónnee ci ñoom Hóot mu di yonent, te ñu fetteer lu bañ, di ko lor, di naqaral yonent boobule, di moy Yàlla ba suñu borom mere leen ba alag leen. Alkande jëmu leen alakoon, gaaf ga moo fa def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne taf leen seeni bakkan borom bu béréb bii. Kon nag bàkkaar gaaf la, bàkkaar bu mu doon gaaf la. Moo tax sëriñ bi ne wajtani bil manhiya anhu bi firaar minhu, nga daw ko, wa min bi lay zulmi siraar, te ngay daw tooñkat bu mu doon. Ndax dafa masoon a am benn jigéen boo xam ne dafa mas a ñëw ci yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ne ko man day damaa tiit ba sama tiitaange ji Yàlla na ma bàyyee jàmm, ma jaaxle nag, ñu tegtal ma la ni ma Yàlla yónni ni la yow ci mbindeef yi, ma ñëw di la wax li ma def. Mu ne ko li nga def lu mu doon? Mu ne ko man dama yaakaar ne Yàlla du ma baal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man de dama moy te sama doom jooji ma rey ko. Yonent Yàlla Musaa ne ko gaawal nga génn néeg wala ma daw, ndax léegi mbugal wàcc lakkaale ma ci. Waaye nag tiit moomu jigéen ji tiitoon ba réccu ba tuub, tax na suñu borom ci boppam mer ne Musaa alayhi salaatu wasalaam, sama jaam boobu ak lu mu mën a def, xelam dellu si na ci man ba mu amul tiit am njàqare ba jóg tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali, ku ko mën a woon buntu tuub ak nañuy tuube ba ma baal ko, mu ñëw nga di ko daw. Li nga def moo gën a rëy fi man li mu def. Kon bu sëñ bi ne nit ki war nay def inaaba, hada wa inni al-yawma du ijaaba ba'da al muridina zawil inaaba. Al inaabatu lu ama am solo. Mu ne woon rida fi kulli shay'in turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ardi, na nga yéene ngërëmal Yàlla ci lépp looy def. Soo xëyee nga yéene képp koo nuyu, nuyu nga ko ngir Yàlla, képp koo dimbali, dimbali nga ko ngir Yàlla, tànk boo dox def nga ko ngir Yàlla. Bu ko defee sa bis boobu fépp ba ba jant di so, yaa ngi mel ne kuy jaamu Yàlla, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal ba jant so. Mu ne turdi bi zaati xaaliq as-samaa wal ard, mu ne jëf jooju ngay jëf, tàmmal sa bopp lépp loo jëf nam ca ngërëmal Yàlla, da nga ca gërëm loo suñ borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf. Sëñ Tuubaa ko wax de wa in tujaalis man ilallah man ilal ilaahi jal yaquudu aw yanqaadu ta'sir min xajal. Nee na boo dee jëkkaaleeg képp koo xam ne day wammat ay nit jëme ci Yàlla, wala moom ci boppam mu nangoo wammatu jëm ci Yàlla, mooy kii wut fu mu jube, di wut fu mu xettali ko, di ziyaare, di laaj diineem, di ziyaare ji sëriñam. Nee na kooku bu fekkee ne moom ngay jëf jekkaaleel, suñu borom dana la musal ci gépp gàcce yawmal qiyaam, rawatina nag ki koy def. Nee na wa in turid an laa tufaariqa al xuyuur fa rabbaka azkur fi lmamarri wa duyuur. Bu fekkee ne da ngaa bëgg doo tàggoog ay yiw mukk ci biir ak bëtti, na ngay faral di fàttaliku sa borom te di ko tudd ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk. Mu ne képp koo xam ne ci seet na lépp lu mu defoon ci ay, mu ko fa yéenee def place booba la mu def ci yiw, suñu borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm, di dund gu ñu nangu bu barkeel. Ñoom jaam ñooñu nga xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëm loo suñu borom, di wattandiku lépp lu mu bañ. Suñu borom daf leen a tànnoon muy ñi nga xam ne ñi leen jiite, muy suñ ñoo xam ne suñu borom dafa peese woon seeni ruu, ñu wat ruu yi jaam ñëpp, mu indi leen ci jamono, seet nag ruu ya xeetoo ak seen ruu yooyu te àggul ci ñoom, mu boole leen ak ñoom. Ba mu leen boolee ñoom, wan ne leen na ngeen xamal sama jaam ñii ne leen yéen ñii yéenay sama bunt yéen ma ne bu ngeen nëbbee seen bopp bu keroogee bu ngeen layal jaam ñooñu daañu leen yey. Loolu tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin qaada bil ani.
Ñooñu jaam ñooñu nag ñi ci gën a sell, gën cee mat, di ñoo xam ne suñu borom daf leen a tànnal boppam ba xajalul dara ci ñoom. Seen xol yooyu suñu borom wattu ko, fees ko dell, nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn. Yàlla dong ne ca, leneen newu ca, geneen bëgg newu ca, genn bañ newu ca, genn ragal newu ca. Du ñu ragal mbindeef, du ñu xemme mbindeef, du ñu wut lu neex kenn, du ñu ragal kenn itam. Nga xam ne ni ki Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la, moo doonoon xaritu Yàlla ba mu dee xale bu tuuti la ko suñu borom bañ loo lépp lu dul Yàlla, bañ loo ko xiram yooyu ñuy jaamu te xamagul woon dara, nekkagul yonent, màggagul, ba mu dem leen ak danger ba ca war a juddoo yépp topp ko ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla. Ba mu demee ba am doom ji tudd Ismaïla te mu bëgg doom ji, li nga xam ne ci xol bi Ismaïla am na ko ci place li mu néew néew, bëgg googu mu ko bëgg naqare na Yàlla, ndax Yàlla xajalul ci xolu Ibrahima dara, xajalu ci keneen ndax xaritama mu. Loolu moo tax mu digaloon ko ne ko na nga ko rendi, na nga ko rendi ngir wàll yi mu am ci sa xol dañ ba duma bokk sa xol bi, duma ko bokk ak kenn. Naka noonu Yuusufa alayhi salaatu wasalaam biñ ko tëjee ca kaso ga, bi nga xamee ne suñu borom daf ko xamaloon gént, ku gént boo ñëwee mu nekk leen ni gént gi demee, ba ñaari gaay yi ñoom bokkaloon ca kaso ga bi ñu inventé seen gént ñëw nettali ko ko, kii ne ko man de damaa gént yenu mburu picc yi di ko lekk, kii ne ko man de damaa gént di nar di nal reseñ. Mu daal ne leen yow mi nga xam ne da nga doon nal reseñ da nga génn kaso gi te da nga nekk serviteur buur bi, da nga am ay naanam. Yow mi nga xam ne da nga géntoon yenu mburu picc yi di ko lekk, daañu la rey, daañu la salak wékk la picc yi, maanaam tan yi di lekk sa yàpp. Ñu ne ko dañ la doon nax, ñun ñoo ko xalaatoon rek. Mu ne nag suñu borom dogal na ko ba ma ko waxee. Waaye moom Yuusufa kookee nga xam ne mucc na nag ba jëm ci kër buur ba, mu ne ko boo demee na nga may waxtaane fa buur ba, ndax Yàlla mu fàttaliku ma ba génne ma kaso gi. Suñu borom dal di mer ci noonu muy xolam bi mu di ci seenu kenn ku koy xettali naan nañ ma waxtaane fa moom fa jël Yàlla dem ci kooku la. Suñu borom dal di koy nattuwaat mu am ca kaso ga luñ manqué 9 at ngir tu. Naka noonu la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne nekkoon na fi béréb ci bi nekkee ci géej gi, béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg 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 ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi, xaw a sàppi, bi ñu ko xaw a sàppi, suñ boroom daal di koy soppi nangami junni mellantaan ni tam ko di ko matt, mu daal di xam ne loolu mu ko béréb bi sàppi woon moo waral loolu la, ndax suñ boroom bëggul xolam bi dara di ci jeexital muy lu muy bëgg wala lu muy bañ wala dara, ndax fiir boo xam ne suñu borom fiire na ko ko. Mu daal di nee na ma daal booba laa daal di xam ne duhiitu min indi nafsi, maanaam sama bakkan moo ma jommal ci mbir moomu le. Mu daal di nag tëdd xasaayid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na, dara nekk ci lu dul Yàlla. Alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Ndax nee na Yàlla boo ko booleeg lenn mu bàyyi la ak loola moom wa ci Yàlla, boo ko booleeg lenn ci jéng jëm ci dara wala am looy bëgg wala looy ragal mu bàyyi la ak loola le. Kon nag Cheikh Ahmadou Bamba ci ak njaal biiram ci jógam la lépp jógoon ci xolam ba dara nekk ci, mas naa toog ba mu yàgg mu ne sëñ Ibra Faati, yow de xanaa bëgg nga ma? Mu ne ko lool. Mu ne sëñ Gaawaan, xanaa bëgg nga ma de? Mu ne ko lool. Ba mbokk ñi yëpp daj, mu ne man de bëgguma leen. Ñu ne ko ah, mu ne man bëgguma kenn, Yàlla rek laa bëgg. Loolu wane na ne xolam bëgg newu ci, bañ newu ci, Yàlla kese rek a ci nekk. Loolu moo tax mu mel na mu mel, àgg fa mu àgg. Loolu taxoon na képp koo xam ne xetu bëgg Yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol, mu bëgg la ba xëcc la jëme ci boppam. Loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi di leen roy. Mu ne min saxaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqini. Mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi ñi nga xam ne dañoo def tabattul, mooy ñu dagg seen bopp ci jamono, bàyyi lépp, wacc seeni kër, wacc seen ndey ak seen baay, wacc lépp jëm ci suñu borom rek tabaraka wa taala, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu borom daf leen a gindi ci leeru xaqul yaqin. Xaqul yaqin ak ilmul yaqin ak aynul yaqin ay martabay yaqin la. Xaqul yaqin nag mooy bi ci gën a kawe, ndax ilmul yaqin xam ngeen ne mooy boo xamee ne suukar dafa neex, safara dafa tàng, nga xam ne xam nga ko ci théorie, misaal nañ la ni mel, waaye mosuloo gis suukar, mosuloo koo mas, mosuloo gis safara, mosuloo koo làmb. Kooku mooy ilmul yaqin. Aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara yi, làmb ko mu tàng, nga xool ni mu leere, xool ni muy tàkkale. Naka noonu itam suukar si Dagg nga ci sex ko ba mu seey sa gémmiñ nga mos ni mu safe, nga xam ne xam nga ni mu demee, xam meloom ni mu weexe, làmb ko xam ni mu mel ci dëgër ak ñagasaay, mos ko xam li mu saf. Kooku mooy ilmul yaqin. Mooy xaqul yaqin mooy sedd bi, maanaam safara yi dañ la cee sànni ba nga dugg ci biir safara yi, mu féetale ko, féetale suuf, féetale ndeyjoor ak càmmoñ, féetale wet bu nekk, ba nga fàtte lépp, xamatoo dara lu dul safara, gisatoo dara lu dul safara. Xam ne buñ la laajee ni nga tudd da nga naan safara, buñ ne lee ku la jur nga ne safara, buñ la nee koo xam nga ne safara. Kooku mooy xaqul yaqin. Xaqul yaqin boobu mooy wóolu gi nga xam ne bu ci jaam bi àggee lay mën ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Ndax sëriñ bi nga xam ne dafa mat matale sarti sëriñ day fekk taalibeem ci biir bàmmeel. Weesu na loolu, daf koy aw wax muñ ko ne jëyi jëme ci bàmmeel bi, moo koy gàtt, moo koy téye ñaari loxoom. Mën naa am sax mu gunge ko ba firdawsi. Loolu mooy tax mu koy tax a mat. Kon nag soxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ, maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa, ba tax ñu naan doomu aadama fab jëmmam di ko jébbal kenn ku dul Yàlla garaaw na, rëy na. Ñàkk xam nu mu demee tax, ndax fab te jëmm jébbal ko kenn ni mu demee, ku ko weddi bis bu ne nga def ko, ndax boo tawatee jébbal ko borom mu sa bopp médecin bi, lim la digal ngay def, lim la tere ngay bàyyi, fu mu la yem fa bu fa weesu. Gaal sax boo ci duggee jébbal nga sa bopp borom gaal ga, sa doom sax da nga koy fab jébbal ko sëriñ bi koy jàngal. Kon nag fañ ko yóbbu nekku fa, rawatina ki nga xam ne mooy xam ci sababi texe, xam ci sababi texe di ki nga xam ne jaamu na boromam ba suñ borom defal ko leeru xol boo xam ne yaral xataaya bi ayni qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Jëmm ji nga xam ne mi nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji day xam la ko jot, nga xam ne cheikhul xaqiqa bi nga xam ne baari la, bu ne jàkk taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj. Ñi nga xamee ni fukki malaat buñ bokkee benn feebar, feebaru xol, buñ ñëwee ci cheikhul murabbi bi du leen bogle jenn jëf, ndax dafa war a bàyyi xel ñi nga xam ne ni médecin bi la war a bàyyee xel ci kii bari na deret wala deretam jeex na, ci mag la wala xale la, ci am na kattan wala amul kattan, yooyu yëpp mu war cee bàyyi xel. Cheikhul murabbi bi noonu la demee, noonu lay demee ci ruux yi, noonu lay xamee seeni tawat, noonu lay xamee seeni garab, noonu lay xamee dose ba ak na ordonnance ba war a demee. Kooku waxtu woo xamee ne dem nga ba sës ci moom, moo ne in saada almaqduru aw saaqata alqada ila cheikh xaqin fi lxaqiqati bari fa qum fi hawa wattabi li muraadihi wa da kulla ma min qablu kunta tusaaniu. Nee na waxtu woo xamee ne dogalu suñu borom bi màng na la ba nga àgg ci sëriñu xaqiqa boo xam ne bii bu xam xaqiqa la, fa qum fi hawaaw, na nga topp la ko neex lam la sant, wattabi li muraadihi, te nga topp ay nameelam, wa da kulla ma min qablu kunta tusaani, te nga bàyyi lépp loo doon jëfe. Dañ Tuubaa nee na fa kun la da cheikh ka maytin wudia bayna yaday gaafilihi tantafia. Boo nekkee ci sa kanamu sëriñ na nga mel ne néew bu ñu tëral ci kanam ci koy sang, waxtu fu ko neex la koy wëlbatee. Ndax lu tax yow yoon wi nga soobu xamula ca dara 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 dara, yoon wi nga soobu xamula ca dara. Ki nga xam ne xam na yoon wi, xam na sa tawat, xam na la lay faj, noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi, noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom. Mën naa la sax ne demal tànk ndox naan, nga tànk ndox naan, ndeke tànk ndox moomu kat mooy sellal sa xol ci bépp gàkk boo xam ne bii moo lay naajal ci bis ba yowmal qiyaam.